Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, taalibe yi, ziar nañ leen comme niñ ko baaxoo di defee, rawatina ñiy suivre suñu seen Kawsara Fall TV. Tey juróom-ñaareelu bi fan ci weeru koor, fii nii si kër xalif des général des Baye Fall, sëñ Amdi Khady Fall, yal na ko fi Yàlla yàggal lool mu ànd ak wér. Ñu ngi fii si buntu kër gi, si buntu kii bi, ku gis ni xam ne ñoo ngi fi. Dañuy jàll ak yéen fii waañ wi, présenté leen waañ wi nu muy tëggoo ak mën yi nu muy tëggoo. Incha Allah dinañ ànd ak yéen ba niñ koy yóbboo ba si jumaa ji, ba niñ koy jébbalee Serigne Mountakha Bachirou, barki Cheikh Amdi Khady Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, comme ni ñu leen ko waxee sànq, fi mu ne nii ñu ngi fii si biir waañ wi bi ñuy toggee ndog yi kër sëñ Amdi Khady Fall. Ñu ngi nekk si cinu sëñ Bay Sylla, taxaw ak suñu benn ndijaay ngir mu wax ñu cin li nan lay tëggoo ak ban waxtu lañ fiy ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ Bamba Diallo. Waaw, lii mooy cinu sëñ Bay Sylla moom sëñ Abdoulaye Sylla. Maanaam ñun 5 heures la ñuy ñëw fii, 5 heures du matin, ngir waajal liggéey bi ci niñ ko baaxoo woon di defee ci sëñ Amdi Khadija ba léegi nii. Noonu rek mooy wéy. Maanaam booli bi ñu sëriñ bi jox ngir ñu def ci ndogu yi, buñ ko defee ba noppi, fi ne daanaka noppi nan, midi day fekk ñuy noppi. Ñu ngi ànd ak suñ jëwriñ sëñ Masser Sylla, dafa génn nag, ñun ñi ñoo ko fi nekkal ak Baye Fall yëpp. Liggéey bi moom am nag soppeeku bu baax a baax a baax, ndax dañuy teel a xëy si, buñ dikkee dañuy taxaw, Yaay Fall yi ak Baye Fall yi ñëpp maase taxaw def ci yitte ju mat a mat a mat ba fi nekk nii ni ko sëñ bi bëggee noonu rek lañ koy defee. Sëñ bi moom day wax ni bëggul togguluwul ay pompiteer ak yooyu, ndawal ak nen rek lay soxla. Wax dëgg Yàlla defal nañ ko, bool baa ngi nii, dañ ko tëj ndekon ñu ubbi ko nga gis ko ba nga xam ne liggéey bi sellaay bi mënu fe raw. Ñu nit benn yitte rek lan am, mooy li sëñ bi bëgg ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Kenn ku nekk ak na mu bëggee, nan doon defee daaw wute na ak nan defee woon, waaye ñun da bëggu sëñ bi rek la ñuy dàkk ba nga xamee ni sëñ am bi nii la ko bëggee, te ni mu ko bëggee Yàlla dogal na mën nañ ko ni noonu lañ fas yéenee di ko ni doxalee. 6 heures du matin daal dina fekk ñëpp a ngi taxaw, maanaam balaa midi dina fekk ñun ñëpp ñu noppi. Ñi contrôler ndab yi nag ñëw nañ fi di nattable togg yi des ak yi dul des, waaye biñ ko xoolee ñoom xam nañ ni nee nañ fii waa ci la moom alhamdulilah rabbil alamin rek la ñuy wax. Loolu defe naa kii nga xam ne mooy yor télé bi di sëñ Assane, loolu moom miin na ko. Sëñ Bamba, jaajëf.
Ak sa tonton. Léegi dañ doon laaj, xam nga ndogu yi balaa déwén di dañ ko doon def ajuma ba ajuma.
Waaw.
Te ren ñu ngi koy def bés bu nekk, ñuy xëy di ñëw di ko togg si.
Waaw.
Léegi loolu nan ngeen ko gisee ak noo leen ko tëddalee programme bi?
Waaw, loolu de moom dinañ la ko mën a leeralal, ndax ñun ñii daawuñu def àjjuma ba àjjuma, bis bu ne lan daan def. Bi Yàlla dogalee sëñ bi woo ñi, bi ñu ñëwee dañu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi yoon mbana yi sëñ am di moo di mbend yi lan daan def, nan wéyal di ko def, ñu di ko defee nan ko daan defee. Ba Yàlla dogalee àjjuma ji jot itam mu bëgg ko yokku, daa wax ni waa Njaaréem ñu buñ dikkee nañ leen dugal ci biir waañ wi ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Waaye nag comme ñoom ñoo miin kër gi, ñu jiital leen ca liggéey ba. Loolu daanaka ak soppeeku amu ci, ndax ñun ci jamono yi sëñ Modou Aminta ba fi mu ne bis bu set lan daan togg.
Baye Amdi moo doon def àjjuma ba àjjuma. Léegi nag mu dem ba Baye Amdi di xalifa général kullu Baye Fall, nga xam ne ndog yi war teef li Assane bis bu ne daa war di dem saa su ne, suba ak ngoon. Moom it mu ñëw, bi mu ñëwee dañu kenn ku ne cër ba nga yoroon dañ la koy bàyyee. Ñu ne ko waa Njaareem ñu mu ne ñooñu moom sama waa kër lan, dinaa leen lijjanti. Mu ne leen dem leen ngeen toog xaat, bu naagee ci àjjuma ak jàmm dinaa woote, ku mën a ñëw nga ñëw. Biñ dikkee ñu jox leen seeni cin, ñu dugal ko ci biir cin yi. Maanaam togg yi daal yokk na yokk goo xam ne démb ak embouteillage bi fii ni mu meloon, ku fi ñëw xam nga ni ndool leen am na. Kon loolu moom nan dalal suñ xel ci ni sëñ bi moom li mu bëgg rek la ñuy def. Sëñ Bamba, jaajëf.
Jërëjëf waay tonton, ñu ngi lay jaajëfal bu wér. Tey ñaan li ngeen bëgg ci liggéey bi, sëñ bi defagal leen ko bu neexee Yàlla suñu borom. Waaw tonton, xam nga sëñ bi mi ngi soññe waa fu mu toll, te mën nañ ne koor gi instant bii nii kumte gu njëkk gi léegi mu jàll, ñu ngi waajalaat ci beneen kumte. Léegi kumte bu bees boobu la ñuy laaj nan ngeen ko waajee?
Waaw, kumte gi ñun loolu jekku nañ ko, ndax naka jekk dañ daan def kumte gu nekk rek ñu yokk suñuy ndogu, yokk suñuy ndab, yokk suñuy addiye. Bu fekkoon ni dañoo fexe woon ba am benn nag, bu kumtee dañuy fexe ba def ko ñaar. Suñ toggoon benn ndab it dañuy fexe ba togg ñaari ndab. Kon loolu moom alhamdulilah soxna si, loolu moom daanaka jekk nañ ci ni ko sëñ bi waxee ba mu ne fabu leen, ñu ne ko jekk nañ. Moom daal dañuy ñaan Yàlla, comme àjjuma ji jàll na, àjjuma ji moom lañ doon nattable nun koy defee, waaye bi sëñ bi dikkee ca wax ni mu ko bëggee ñu defee ko ni kumte yi moom du ñu jaaxal, ndax yàgg nañ ko def. Fas nañ yéene daal buñ ci àggee moom lu mu teel teel fii la ñuy fekk, nu sëñ bi wax ni nan ko ci dolli, ñu dollil ko ko ci rek ba mu gën a taw feex incha Allah rabbil alamin. Yoon wi daal ñun liñ fas yéene bàyyi san saa buñ xëyee di dolli, waaye bañ a wàññi. Dolli kat li ñuy bañ bañ ko togg dolli ba ñu ko dolli ndogu sëñ bi. Kon dolleen loolu moom soxna si na ci seen xel daal bu baax a baax a baax. Buñ doon togg ñaar daal deen ko def ñett, buñ doon togg ñett yi deen ko ful. Addiya ji moom ñu ngi koy soññee ni ko sëñ bi soññee la ñu soññee képp ku nekk ci kër gi ca bokk ci taal bi, ñoo ngi lay soññ ci kumte gi. Àllarba lay doon, waaye dañoo bëgg ba altine addiya jëpp yemb, ñu mën a waaj li ñuy jox sëñ bi, ñu jox ko ko di waajalaat geneen kumte. Soxna si, loolu moo doonoon kàddu.
Ak sa tonton, ñoo ngi doon dégg ci sa biir kàddu sànq nga naan ajuma gi moo leen xawoon a jaaxal. Léegi ñu leen doon laaj ajuma gi noo leen ko waajee ak noo leen ko dundee ak noo leen ko mujj kiiwee.
Maanaam ajuma ji jaaxle gi mooy dañoo xamagul nan la ko sëñ bi di doxale. Dañoo xamut woon ndax li fi nekkoon mooy wéy wala dañ koy yokk. Waaye laata ajuma ji ñëw, sëñ bi wax na ni waa Njaayam ñi moom, Njaayam moom taaluñu fa. Kon waa Njaayam ñu doon tàgg Njaayam ñooy ñëw fii, ñu dolli leen ci biir ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Ba nga xamee ni ñoom dañoo ñëw it, dañoo yàkkali taal yi ak yokku mbana yi, waaye changement amul. Waxtu woon woote woon ni bu jotee nan ñëw, bi mu jotee ñun ñëpp teew nan. Waxtu woon tàmbali woon liggéey bi lan ko tàmbali, waxtu woom daan noppi lay noppi. Mel na ni démb heure bi moom fekk na ñu yàq ndab li ba fas ko yéenee jébbale. Kon loolu moom ak jaaxle sax amu ci woon, waaye sëñ bi ci boppam lañ xamul woon nu mu koy bëggee. Waaye ba mu ne waa Njaayam ñooy ñëw, ndax jaaxle gi mooy dañoo foogoon ne dañuy taal Njaayam ca taal Touba, loolu moo ñu jaaxaloon. Waaye ba mu ne moom taal yëpp benn taal lay doon, lépp kër Cheikh Ibra Fall lañ koy defee, ñu jàppe ko ni ñu jàppe kër Cheikh Ibra Fall. Kër Cheikh Ibra Fall moom lu sëñ bi bëgg lu ne, bu ndogu yëpp Baay Fall yi bu sëñ bi noonu nañ koy taal benn benn place itam, wax dëgg Yàlla dinañ ko jekku, ndax dañuy yàq li kër gi rek, dañuy fexe ba li ci ginnaaw kër gi lépp bokk ci kër gi, ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee. Bu waxtu wee ñun ñëpp ñu maase ànd jébbal ko ki fi nekkal sëñ Touba rek. Lii dem Touba dem Touba, lii dem Njaayam dem Njaayam, naka jekk noonu la daan demee.
Waa kay papa, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne mi ngi si jotaay bi. Di jaajëfal képp koo xam ne it mi ngi teewlu chaîne bi Kawsara Fall TV. Ñu ngi lay jaajëfal yaa papa, te ñaan Yàlla li ngeen bëgg ci liggéey ak sëñ bi, sëñ bi defagal leen ko. Barke Cheikh Ibra. Ni ñu ko baaxoo defee, ñoo ngi fii nii si waañ wi fi ñuy defaree set setal yi. Ñu nekk fi ak benn góor Yàlla muy fekk ko ci liggéey bi. Ñoo ngi tuub nag ci dagg biñ la dagg, Fall Ndiaga, di la laaj tur bi nan la ak liggéey bi fii nan la demee.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaar kullu Baye Fall, képp ku fi teew. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéeyal maam mu liggéeyal ko, ànd ak ndongo yëpp. Waaw soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw, tur bi nag Serigne Xabbaan Fall la, Serigne Xabbaan Fall, ndongal Kawsara Fall rek.
Sëñ Xabaan, dañoo gis liggéey bi ñu rafetlu ko loolu, mu nekk loo xam ne buñ ne liggéey Set ba ci la, defar ba ci la, mais moo tax da ngeen di def lu am solo muy ci liggéey bii nii, ndax maanaam jàpp nañ ne mënuñoo jébbale loo xam ne war naa am lenn loo xam ne lu ci setul la wala dara. Moo tax bu ñu leen gisee ñuy liggéey liggéey bu sell bi nii te ñëpp rafetlu ko, moo tax ñu leen di laaj liggéey bi nan lay tëggoo, wàllum set setal bi nan lay tëggoo ak nan lay kiwee daal.
Waaw, dëgg la soxna si, ñuy wax nag ci njiital ci kàddu Baye Jibi Diaw, mooy jëwriñ liggéey bi. Liggéey bi dafa yàgg, njaareem la tàmbalee woon, sëriñ bi joxoon ñu ci ndigal ci njaareem, ñu daan toog ak moom ni mu ñu ciy soññ bu baax ni ndab yi nu mu mën a am ndab yi dem ko Sëñ Tuubaa moo ko gënal, su soñoon moo koy gën defal ko boppam. Kon ñun foofu la ñu féetale, moo tax suñ ñëwee ci loolu rek la ñuy nekk. Waaw, ba ndog yi tàmbalee ba tey sëriñ bi daa xaaj ñaari équipe, am ñu nekk Paaleen di yeesal foofu, am ñu nekk fii, lépp nag ci njiital Baye Jibi Diaw. Koro bañ koy yeesalaatal ndigal yi boobu ñu ngi toog suñu alaaji ni ko wàllum raxas bi yow yaa ko yor, yaa jiit, yaa jëwriñ bi. Waaw, kon liggéey bi ñun fii daal lañ sëñ bi liggéeyloo. Waaw, sëñ bi fii lañ liggéeyloo. Waaw, kon nag liggéey bi groupe bi dañ kaa tuddee Yàlla amul kumpa, moom la ko tuddee Yàlla amul kumpa, moom la liggéey bi tudd. Waa ñu fi nekk di raxas nga ñu ëpp waa Jiwaalo lañ ak ñenn ci ndongo yi ak ñi nga xam dañuy am yéene ñëw barkeelu ci. Waaw, kon liggéey bi ñun amuñu lu dul liggéeyal sëriñ bi, te sëñ bi fii lañ liggéeyloo muy setal ndab yi nga xam ñooy jëm kër Sëñ Tuubaa, ndax ndab yi bu setul ak cin yi duñ ci mën a jëfandikoo. Kon ñun moom ñu ngi ñaan sëñ bi dool ñu kàttanal rek, dooleel ñu bañ mën a àggale yéeneem ci liggéey bi. Barke Maam Seere Fall.
Waaw sëñ bi, comme ci sa biir wax dañoo dégg nga ne liggéey bi dañ koo xaaj ñaari partie. Léegi partie bi nekk fii, ndax mën nañoo xam liggéey bi comme nan lay tëggoo bu ñëpp indee seen bool, liggéey bi nan lay tëggoo foofu daal, ndax nit ñi dañuy indi seen bool, ñiy togg fii nii bari nañ lool, ñu bëgg a xam nan lay tegee.
Waaw, liggéey bi maanaam bu waxtu bi nga xam ne buñ jotoo ni waxtu bi léegi liggéey bi cate, daa am équipe boo xam dañuy dugg ci biir ramasser mana yi ak bool yi nga xam dañoo tax, bu ko defee am ñu des fii di yeesal. Am na ñoo xam ne tamit dañuy indaale seen i bool bopp, ñoom buñ ñëwee duñ fi ñuy raxasee, ñoom dañuy xaaj, dañuy wut ay bool dem raxasal seen bopp. Fi ñuy raxasee ndabu sëñ ak ñoom fi ñuy raxasee du bokk. Waaw, noonu lay demee daal. Nga xam ni équipe bi dañuy dugg jël ramas kii mën yi ak kii bool yi ñu indi ko fii, ñuy taxaw fii di raxas di yeesal. Am na ñu nekk ci beneen waañ bi, ñooñu tamit benn équipe bi la, waaw, dañ kaa xaaj ndax liggéey bi gën a gaaw, waaw.
Waaw sëñ bi, comme da ngeen a xaaj liggéey bi, léegi dañuy laaj ba du nekk loo xam ne da ngeen am ay jafe-jafe ndox wala dara, ndox yi ñoo ngi mat ak yëpp loo xam ne jumtukaay la yoo xam ne da ngeen koy yittewoo ci raxas bi.
Waaw, loolu la sëriñ bi dimbali nañ ci. Am na ñoo xam ne dañuy indi seen barkeel di ko joxe, am na loo xam ne murid yi ñun suñ biir ñoo koy jaayante, muy wàllum madaar ak wàllum mbomb ak lépp, ñu ngi ci woo ñëpp tamit. Waaw, wàllum madaar ak loo xam ne bis bu set la, weer la, ku ci mën a dugal sa ñax daal ñu ngi la ci woo. Waaw, lépp liggéey sëñ bi la. Maanaam daa am ñoo xam ñooy rooti, dañuy raxas yenn ci mën yi teg ko fii, am ñoo xam dañuy rooti ñëw sotti fii, am ñoo xam ñoo féete ci raxas bi, ñiy féete ci mën yi, ñiy féete ci kubéer bi. Waaw, góor jàpp ci góor rek mu gën a gaaw. Daanaka bu ndog yi jógee sax day fekk liggéey bi daanaka cate. Waaw, ndax ba midi pile dañuy dugg ci terrain bi di xool yi tax ak yëpp ñu indi ko fii ak kubéer yi, waaw.
Ak sa yaram, maanaam daal su ma déggee ci sa kàddu, maanaam lépp loo xam ne da ngeen koy soxla ci ay njumtukaay yi, yéen a koy jaayante, maanaam daal ci sa kàddu.
Waaw, wàllum jumtukaay moom daanaka ñoo koy jaayante suñu bopp. Jëwriñ Baay ji bi daal lu ëpp moom moo ñu yónnee jumtukaay yi, lu ëpp moo ñu yónnee jumtukaay yi, ay madaar ak mbomb ak yëpp ñoo koy jaayante suñu bopp. Waaw, tàllalaguñ ci kenn loxo de, waaw.
Jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal ci question yi ak coono yi, tey ñaan li ngeen xam ne moom ngeen bëgg ci liggéey bi, sëñ bi fayal la boppam, barki Cheikh Ibra. Ndax lii ku ko gis da ngay gën a amaat ak cawarte ci liggéeyandoog yéen, ndax maanaam dara dàqul rek bagage yu set de, loo gis lu nekk ak set da caa bokk. Ndax dem nañ sax bay wax ci xadis ñu ne an-nazaafatu minal iman. Kon maanaam boo leen féetewoo ci wàllum set, xol yi day gën a sedd rek, liggéey bi di gën a jaar yoon. Barki Cheikh Ibra, di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax.
Waa Kawsara Fall Info it ñu ngi lay jaajëfal ci wax ju sell ji, macha Allah, te seet loolu di ak liggéey bu baax bi. Ñu ngi fii nii fi ñuy set setalee ba léegi, ñu fekk fi suñu benn yaay booy. Yaay booy, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Naka taw feex yi ba am ngeen jàmm bu baax a baax?
Am nañ jàmm, sant alhamdulilah.
Yaay booy, ñu ngi la fekk ci liggéey bi, macha Allah, ñu laaj nan nga dundee liggéey bi.
Liggéey bi Pastef rek, liggéey ngir Cheikh Ibrahima Sëñ Amdi Khady, jëf jël la rek, waaw.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.